Dama lay jox exemple. Xam nga dañoo ne amnistie bi, c'est des faits entre 2021 et 2024. Ci diggante boobu noonu, am na fi coow lu amoon Ziguinchor, diggante Doudou Ka, ay nitu Doudou Ka ak ay nitu Ousmane Sonko. N'est-ce pas?
Ba ñu tudd ci ay nervi d'ailleurs.
Bañ tudd ci ay nervi. Mais nit yooyu noonu nga xam ne ay nitu Doudou Ka lañ, buñ leen woowoon tey, bu leen neexee ñu ne dañ doon politique. Bu ñu ne dañ doon politique, kan moo ko mën a weddi?
Kenn.
Ku boobaa kan fan la dëgg bi di feeñee? Dina jafe dëgg gi feeñ foofu noonu. Kan moo tooñoon? Ndax Doudou Ka dañ ko tooñ mu attaqué wala moom moo tooñ? Nous, on a envie de savoir. Mais boo indee loi bu mel nii, ñoom ñi bokk Pastef Ziguinchor ñu ne dañ ñoo tooñ, ñee ñooñu tooñ, ñu dem jëli ñooñu. Policiers yi ñëw ne leen ah, ñu ne leen ah, ñun de dañ doon politique. Suñu intention yi ay intention politique la woon, ay motivation politique la woon. Policier bi day taxaw parce que loi bi dafa ne lépp luy motivation politique bokku ci. Kon loolu noonu boo ko seetee ba seet, da ngay gis ni finalement dafay créer beaucoup plus de problèmes que leneen. Maintenant, ça aurait été plus simple. Ça aurait été plus simple d'abroger la loi wala sax ñu def lenn.
Moo di?
Moo di ni ben écoute, voilà, on a traversé des situations difficiles, on a connu des situations compliquées, mais aujourd'hui passons l'éponge et allons de l'avant. Loolu tamit mën na nekk. C'est pas que les gens n'ont pas kii, mais bon, voilà, comme on dit, n'oublions pas mais pardonnons et avançons. Mais man, pour man, foofu la ñu waroon dugg, foofu la ñu waroon toll. Mais comme dañoo war a dellu si loi bi, te dellu si bi moom totalement rek la mën a doon, mais pas partiellement. Et j'espère simplement que ña xëyoon def seen ay texte, seen ay rapport, dénoncer loi d'amnistie bi comme ay Alioune Tine, ndaxte Alioune Tine bañ fi defee loi d'amnistie daf ci bind rapport. Daf ci bind rapport ne loi d'amnistie bi, c'est une loi inique, waaw, c'est une loi scélérate. Waaw, kon nag tey jii nag na mu ko waxee woon noonu, maa ngi xaaraat même position sur cette loi là. Man déjà d'accord ma woon ci loi d'amnistie bi. Man moom, heureusement, j'ai toujours dit.
Mais D'ailleurs yéen ñi nga xam ne da ngeen ne d'accord leen ci loi d'amnistie bi, am na ñu fare ci beneen côté bi nee na deal dafa am ci diggante moom Aliou Tine, Seydi Gassama ak Macky Sall ak ñi nga xam ne ni ñoo fi nekkoon.
Bon, xam nga deal moom, deal dafa am. Ndaxte ñàkk xam politique rek mooy tax nga yaakaar ni loi d'amnistie am na te waxtaan amul. Ñàkk xam politique rek mooy tax nit wax loolu. Loi d'amnistie foo ko dégg da waxtaan moo ko jiitu.
D'accord, concertation.
Concertation, deal bu ko rafetal. Neel deal. Waaw, te léegi les éléments du deal, comme on est dans le jëfuur national.
Ah bon.
Ah oui, comme on est dans le jëfuur national, gis ngeen ko génn wax. Dem nañ ba nee la Ousmane Sonko ca biir prison bi dañ ko fa yónnee téléphone. Ana prisonnier bu am téléphone?
Ak ñetti numéro.
Ah, ana prisonnier bu am téléphone ba ñu naan jox nañ la ñeenti numéro yoo xam ne yooyu moom sax mën nga ci woote nu mu la neexee? Am na wala amoon? Wax nañ ba wax ni ay gise yu dul jeex am na. Moustapha Diakhaté wax na ko, Omar Sow wax na ko, moo la moo gën a keneen ak keneen wax nañ ko. Mais tey jii nii ku ñu ne chef de cabinet président Diomaye moo ne gise nañ gise waat avant passation bi. Kon nag loolu yëpp day wane ni deal dafa am, te ñun loolu lañ mës a wax. Ñoom ñu bën koo weddi, te pourtant nag xam nga comme Ousmane Sonko daa ay ci communication, ba mu njëkkee génn kaso, lu mu njëkk a wax naam waxtaan am na, waaye fu mu toll nii loolu du wax ji, campagne bi mooy wax ji, lu si xew yëpp dinañ leen ko wax bu ñu leen di yóbbu suñuy mémoire. Kon mooy maanaam d'accord am na, mais bu leen ci waxagum. Mais ñoo la gën a xam ni deal am na. Kon nag deal boobu noonu tey jii nii Bougane Gueye Dany chaque jour mooy leen le protocole de Teeru Baye Sogui am na wala amul? Kon tey jii nii dañoo deal pour génn kaso.
Dañoo deal ba am loi d'amnistie. Maintenant ci biir deal boobu noonu boole nañ ci ñu bëri. Dem nañ ba benn moment nga dégg Alioune Tine ñu dugal ko ci. Dugal nañ ci Atepa Goudiaby.
Atepa Goudiaby.
Waaw, on a parlé de Ousmane Yara. Yow xamoon nga Ousmane Yara? Xamoo ko. On a parlé de leneen ak leneen. Kon nag tey jii nii nag buñ ñu nax, moo tax tey jii nii Sénégalais bu ci dee yaa perte, ndaxte loolu la ñuy wax, moytu leen dugg ci xeexu politiciens yi, ndaxte fa ñuy jubóowee dañ leen di fàtte, yéen ñi doon sonn.
En tout cas ñu wax ci leneen bile yoon, wàllum lotissement, non respect wu procédure yi ñu fixé woon. Gouvernement bi jël dogal annulé lotissement file ci Dakar, Thiès ak Saint-Louis. Loolee ndax dogal bu baax la?
Xam nga man lan mooy sama problème? Moo di ni lotissement dafa am ñu ko séq: mairie, préfet wala sous-préfet, avec les services déconcentrés, service cadastre, service urbanisme, impôts et domaines, et cetera. Mais ñooñu ñëpp bu ñu toogee def seen lotissement, ñu bëgg tey toog ñu ne ñu lotissement ba baaxul. Man j'ai un problème.
Mais respecté wu ñu règle yi ak procédure.
Waaw, mais règle bu am, règle bu ñu ko respecté, lotissement warta am. Ndax dañu ne dañoo war a génn, ñu ne la caméra bi pour mu génn dafa war a am bon de sortie. Bon de sortie mooy xam kan la ñu jox caméra bi ak fan la jëm. Gardien bu ci bunt bi bu gisul bon de sortie, waru la bàyyi nga dem. Am na wala amul? Kon tey jii nii lotissement boo ko déggee, am na ñu ne baax na, ñene woon noonu baax na. Normalement bu fekkente ne la ñu def baaxul, ñooñu dañ leen war a topp ci yoon, parce que préfet bu autorisé, sous-préfet bu autorisé, service des domaines bu ne joxe avis favorable am, service urbanisme bu joxe avis favorable am, service cadastre, mais ñooñu on doit les identifier et les poursuivre. Man loolu laa gëm. Wala à moins que mu doon ni ñu jox lotissement yooyu moo leen neexul, ñu bëgg kaa dindi. Mais man mënumaa gëm ni zone yooyu ñu wax noonu yëpp seeni lotissement baaxul. Man loolu mënuma ko gëm. Man kay dama naan kay am na leneen.
Am na leneen.
Waaw.
Mu di ñañ ko jox peut-être APR la ñu bokk wala beneen parti.
Mais nag c'est-à-dire que malheureusement, gis nga soxna si, ñun sunum réew, malheureusement ku fi am suuf noonu nga ko amee. Il y a aucun critère pour joxe suuf. Aucun. Yow mii tey jii, bu doon Géejawaay gii, zone de filao bii, ñu ne dañuy lotisser, da ngay dem mairie def sa demande teg. Boo defee sa demande ba pare, après nga def yëfu sénégalais, def sa lobbying, dem seeti maire bi: waaw monsieur le maire, yërëm tout et tout. Mu ne la waaw, bu ñuy lotisser dinaa la jox parcelle. Point. Point final. Président Diomaye def na déclaration de patrimoine. Lan la bind? Am naa kër Mermoz, 200 mètres carrés. Foo ko jëlee? Syndicat bi moo ma ko jox. Mais syndicat bi fu mu ko jëlee? Ci lotissement ñu daggal syndicat bi, syndicat bi jël jox seen ay membres. Léegi nag boobu noonu c'est normal. Keneen ku bokk APR wala ku bokk PDS ñu joxoon ko kër, c'est pas normal. Xam nga des fois man yaaru genre discussion yooyu noonu du mu ci bëgg sori, parce que dama naan nii la mës a demee. Depuis que le Sénégal est Sénégal, nii la mës a demee. Lotissement yi, ku si bokkul duñ la si jox, te ku si bokk politiquement moo tax may wax lu ci ëpp. Maintenant nag il peut arriver que ñu am ñoo xam ne dañ leen di jox pour juste kii, ndaxte tey jii nii quand on fait un lotissement dans une localité, dañuy sédd wàllu préfet. Est-ce que xam nga loolu? Dañuy sédd wàllu impôt. Est-ce que xam nga loolu? Dañuy sédd wàllu urbanisme. Est-ce que xam nga loolu? Après bu fekkonte ne yow sa toolu maam la, ñu génnee benn pàcc, ñu ne yéen waa kër gi nga xam ne yenn moomoon tool bi, lii ñun bàyyee nañ leen ko. Après lu si des nag ñoom dañ koy joxe. Après ñoom dañ koy joxe.
Mais d'ailleurs Bachir, est-ce que tiito un peu ci gouvernement bu bees bi ñëw ak wàllum suuf, wàllum koppar liñ leen ci tudd?
Bon, xam nga nag gouvernement bi, man lu ma leen tiital mooy ñu ñàkk fexe ba seen engagement ñu motal ko. Motal engagement yëpp nag dina jafe, waaye fu mu toll nii, xam nga dëkk bi doxul.
Ñëpp a ko constaté, parce que chaque jour ma naan l'économie, ce n'est rien d'autre que ce que l'on a dans sa poche. Ndax tey jii nii, xoolal yow sa poche lu si nekk, di nga xam ni dëkk bi doxul. Na nga daan amee koom, xool ko ak léegi, di nga gis ni wàññeeku na. Te dañ la waxoon ay mbir yoo xam ne dañoo yaakaaroon ni bu ñëwoon dina neex, te loolu yëpp ñëwul. Benn, yéen jigéen ñi, dañ leen ne woon amoo leen jën ci réew mi, parce que dañoo jël sunu jën yi jaay ko ay bateau tubaab, n'est-ce pas?
Oui.
Ba ñu dakkalee contrat tubaab yi ba tey, est-ce que jën wàññeeku na? Ku wax dëgg rek, da ngay gis ni jën wàññeekuwul ba tey. Kon ça veut dire que lañ ñu waxoon ni moo nekk la conséquence, kenn gisu ko. Jàppal muy benn. Beneen bi, dañ la waxoon ni campagne agricole ren ji, ce sera une campagne avec une production record. Mabouba Diagne loolu la wax.
Oui.
On attend 2 millions de tonnes de gerte. La ñu am ci tonne gerte, bu bëree ba bëri motul 500 000. Ren ji kenn xamul campagne agricole lan lay saf, ndaxte daanaka nekkuñu ci campagne agricole. Ñu teg ci ni État du Sénégal nee na aja dina aj na les bourses familiales.
Oui.
Te bourses familiales yi, boo ko dajalee ci réew mi, plus de 500 000 personnes la concerné, 500 000 personnes wala 500 000 familles. Te boo jàppee ni famille bu nekk, boo jàppal ni 10 nit ñoo siy dund, 500 000 familles, ça veut dire à peu près 5 millions de personnes la bourse bi doon dimbale ci réew mi.